Suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Moussa, daal di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ba tey kon li ma wax rek, ñoo seqi liggéey bi, ah, dañoo fekkante liggéey. Waaw, ñu war a jëlante suñ biir.
Man kañ lay jël?
Waaw, Abou CFA, ñëpp miin ko. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb, coowal actualité démb li nga xamante ne amoon na. Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, combat boobu taxaw na. Bien vrai que nag war nañoo def maa moom émission bi yaatu. Te am na benn concept boo xamante ne ñu ngi koy waaj, xam naa incha Allah di ngeen ko gis fii ci Kewel Info, mais dañ koy bàyyi mu ne mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. CFA.
Fatma Dia, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm ak salaam baax a baax, di la baalu àq ci weeru koor wi ñu dugg, di parce que àq dafa sew, parce que ñu ñoo bokk métier bi, ñoo bokk milieu bi. Léeg-léeg suñu biir dañu amalante ay àq, mooy que nga xam ko wala nga bañ koo xam, parce que léeg-léeg moom maam ñu bokk te ñu rax suñu ay goj, te des fois suñu métier mi lu ne ngay dégg, mais nag loolu ak liggéey bi ñoo ànd. Comme bu ñu weeru saru Ramadan bu saa bu tëroo rek ci weeru koor bi, occasion la ku ne sa nit ki nga bokkal benn liggéey, war ngeen bokk benn terrain. Buñ gisantee Fatma Dia, ñu baalu ko àq, di wax ne ñu baal àq bu baax a baax. Yàlla yaa su ma boole ñu baal, ñu fekkee at yi déwén yi baree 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 bëri, Yàlla ñu ko fekkee ba mu doon suñu 100 at nag. Wax dëgg Yàlla am, ah, di nuyu tamit mbokku àdduna yëpp ak ñi xam ne ñuy suivre Kewel Info. Fatma Dia, di wax sa liggéey rafet na, wax dëgg Yàlla am. Waaw, wax dëgg Yàlla doo ñor tab bi, da ngaa maanaam sa liggéey daal catuwuma la car macha Allah, mais Fatma Dia, ku mën sa liggéey nga, parce que mën sa liggéey mooy que ku mel ne yow, yow doo tan xam lu bari. Beneen bi da nga focus, du góolu sa yoon nekkut, waxoo waxi jàmbur. Loolu nag mooy àdduna. Mais nag lu waxtaan bi neex neex, garabu kàttan yi ci réew maa koy jaay, garabu impuissance sexuelle yi, góor ñam dañuy gaaw a daanu, néew kàttan, ñam problème mu sperme bu baaxul, am problème mu ndoxum siti wala hémorroïde, nañu woote 77 745 32 31, 77 745 32 31. Ma di la déglu pour ñu waxtaanee làmb. Waaw.
D'accord, kon ni ma ko waxee sànq, actualité bala ñuy ñëw ci li nga xam te moom mooy Zarko Sa Thiès démb, coow làmb dikkaat dik làmb dekkiwaat na, Siteu Balla Gaye.
Waaw, Siteu Balla Gaye, coowal làmb lu dekki la, muy coow lu ma amee, coow lu ma neex la. Yàlla na seetaani xeb dolli, di ñaan Yàlla Iblis gën a yokkaat coow li, gën a xambaat coow li, ñu coowaat seen biir. Balla Gaye de wax Siteu, Siteu wax ko, lépp ci làmb lay yem. Bu dépassé làmb leen rek laa ci ñaawlu tuuti rek ci coow li, mooy wax ju ñaaw ji rek ci côté, xam nga Siteu kilifa la nag, Balla Gaye de kilifa la, ci côté noqu daa la noqu, saaga la ak ñuus yeeg et cetera, wala say jabar seen i doom, yooyu daal mooy lu ma xaw a ñaawlu tuuti rek, tuuti rek. Parce que mbër foo na fu mu toll, Siteu li ma Balla Gaye gaynde gu màggen nga, Balla Gaye ne ko yaa ma mag, amoo bañ, yooyu yëpp loolu ci combat loolu, mbër ak mbër dinañ waxante loolu. Mais quant à loolu, bu ñu demee ba bëgg a dugg ci benn débat bi après ñoom seen njaboot yi, parce que Balla Gaye 2 tey doom ji Mouhamed mag la, day suivre internet. Siteu am na njaboot, am na ay doom, dañuy suivre internet, dañuy dugg ci internet bi, yaayu Siteu et cetera. Te nee na Balla Gaye 2 rek la bëgg ci at ci xolam. Te bu de boo gisee tey sa doom buumu xol la, mais ak ki nga bëgg, bëgg bi nga bëgg sa doom dafa am à part ak bëgg bi nga bëgg nit te Yàlla tax. Te ku yaay Siteu boo xoolee ni mu communiqué, ku bëgg Balla Gaye te Yàlla tax. Mais tey bu ñooñu tey toogee ci internet yi di waxante yenn waxante yi, élève kon yi dama gis ne wax ji dafa commencé ñaaw, dafa commencé ñaaw. Te dafa am lu ma seetlu quoi, Balla Gaye Siteu, Balla Gaye ci communication yi dafa Siteu yëpp day offensé Siteu ci communication, ci kàddu. Dëgg neexut.
Daf koy atteindre quoi.
Waaw, nañu waxante dëgg. Balla Gaye moo ne ko seen yi ngeen di ëf.
Kon ku tooñ?
Tooñ amu ci, contrat moo leen lii, bu jeexee jeex na. Balla Gaye bu dul woon contrat du ba ilaa yow mi di du musa wax Siteu, bu dul woon contrat ba ilaa yow mi di Siteu du musa wax Balla Gaye. Mais bi Balla Gaye ne ko yi ngeen di ëf, mooy maanaam ci Siteu ne ko bàyyil bàyyil kër yi sedd yi, bàyyi leen appartement yi, Bàyyi suus yi.
Waaw, yëpp kër yi sedd.
Xam nga xas-xas loola rek, xuloo mbalit la, ku gën a salte mbalit képp da koy xëpp moromam. Mais di wax ne lu ñu xas-xas loo ak lu ñu waxante na Balla Gaye de xam ne am na combat. Combat la. Man du ma bokk ma ci ñi taxaw naan Balla Gaye yaa mën Siteu, yaa ko ëpp doole.
Mais dégg nañ Siteu mu ne sax Balla Gaye xeeba ko tax, xeeb daf koo xeeb moo tax ba tey dama ko INSEP.
Déedéet, Balla Gaye bi mu dalee am combat bi mu gën a respecté ci àddunaam contre moog Siteu la. Siteu bu daanee Balla Gaye mooy Balla Gaye bàyyi na bëree. Balla Gaye bu daan Siteu yàqu dara ci yoonu Siteu, yàqu dara ci carrière am. Ama Baldé mu ngi fi, Zarko revanche ak Siteu, Sa Thiès a ngi fi, Boy Niang mu ngi fi. Siteu ëpp adversaire ci làmb. Dafa am benn wax ju Siteu di wax ju bari bàyyi ñu ci xel.
Bi Pimpi di ko Pimpi def ko slogan, mu ne clan bi ci kaw la booy bi ñëw pour tas. Effectivement booy dafa ñëw pour tas clan bi, te tas na clan bi de. Waaw, Modou Lo réussir Siteu, Lac de Guiers réussir Siteu. Est-ce que Balla Gaye 2 dina ñëw réussite?
C'est ça le problème.
Ah, c'est ça le problème. Siteu dafa woo bët, mooy maanaam amatul kersa xale yi, amatul kersa grand yi, maanaam xale yi.
Mag ñi.
Mag ñi, amatul kersa Balla Gaye, amul kersa Modou Lo, amul kersa Lac de Guiers 2, te ku ko ci yéenu mu doon la njàmpe kanam.
Mais ñem gi ñam ñeme gi bu ñeme Balla Gaye nag, Siteu.
Siteu musul ragal ci lamb. Siteu combat bi bari ñeme moo tax muy daanu. Combat yi passé ci ginnaaw, Siteu moo corrigé ba mu ci làmb, da ñëw fecc fecc bëre bëre bi daanu daanu bi. Bi mu xamee ne loolu nag du làmb, loolu ak làmb àndut, dafa ñëw léegi corrigé boppam ci làmb. Mooy que Siteu bëre ñaara koy def, dama lay jox nga di ma jox. Yaa ngi dégg? Ñëw ci làmb, xool fu mu bëgg a egg ci làmb, xool code de popularité bi koy topp, waratul ñëw di asalo combat. Defet neexut bi Ama daanoo kenn génnut kenn Sénégal. Man mii jooy naa Ama ne fan la Ama ne gisul ma ko. Defet neexut parce que ñoom li ñuy dégager ci ful la ak li leen topp ci làmb la.
Mais Abou, est-ce que yaakaaroon ne li ñu waxante Balla Gaye ak Siteu, buñ gisantee ñoom ñaar, coow mënul am?
Dara du xew, dara du xew. Xamoo coow li Ama Baldé coow Franc ci signature ba, Siteu Balla Gaye lañ ci doon xaar, mais dañoo ñëw fausé. Siteu maa gën a Balla Gaye 2, mbër mënu koo perturbé, moo gën a stable ci làmb, ay wax du ko perturbé.
Mais dañuy mer de.
Waaw, day mer, mais Balla Gaye li Siteu di communiqué moom, Siteu du bëre moom loolu na xam loolu moom Balla Gaye 2. Te na dem entraînement ji, na dem wuti ji doole ji.
Bis bu entraîné ji lu ko ciy fekk?
Si bu entraîné, Siteu weer ko. Billahi wallahi.
Su entraîné wul.
Siteu weer ko bëccëgu ndar kàmm. Lambu c'est que buñ ci naxante, dañu waxante dëgg. Balla Gaye 2 mu entraîné am doole fees dell, ah, day réew. Balla Gaye bu entraîné loolu état ngay woo. Balla Gaye mu am doole ni xujju ñuul kukku, noppee na kang dëgër, bopp bi woo ba mel état ngay woo. Mais Balla Gaye nag dañu combat yi mu perte yëpp ñàkk entraînement la, amul doole, mu waral gars yi di ko tuddee tur wu ne, gaynde gu màgget, gaynde gu kii. Waaw, César, Siteu ne ko César. Te Balla Gaye bu ñëwee bëre Siteu ne day tegg ci tuuma. Ah, la ma waxoon moo loolu laay waxaat de.
Luy xew?
Moo du mënoo Siteu laa waxoon.
Waaw.
Balla Gaye, faire très attention, da ngay bëre élément bu danger. Barke Serigne Touba, kaan la ci bëj.
Mais dafa mel ne combat bi daa am loo ci xamagum pour l'instant.
Li ma ci xamagum mooy Balla Gaye 2 mii nekk Géejawaay na dem entraînement ji wuti doole, na dem liggéeyi, na nëbbatu ji, na ànd ak i mbokkam. Yàlla min a feeña.
Yàlla mel a feeña.
Danaa ko wax de. Combat bii lii ma ci gis bu dakkut.
Abu, loo gis combat?
Siteu dafa ñëw pour tegi tuuma di. Dégg lu mu leen wax, bu leen ma gis sama combat yi ma perte.
Waaw, te nee na combat bi du nëbbu dara am neen lépp da koy wane.
Te ba mu koy dalee di ko wax ba léegi du tey de.
Nee na ay entraînement lépp da koy wane.
Siteu Bi muy wax naan bu leen ma gis sama combat, dafa ñëw mu ne bu leen ma gis sama combat ak Sa Thiès bi ma ñàkk contre Modou Lo. Mais bi Siteu di bëre ak Modou Lo, dama indi combat Modou Lo, Siteu ak Zarko. Effectivement moo dafa am problème ci biir combat bi. Te li mu Siteu bëre ak Modou Lo, bëre li mu bëre ak Zarko la bëre ak Modou Lo, mooy distance bi.
Mais sa tey ñu ne Balla Gaye ni mu communiqué dafa waroon def ni Modou Lo bala koo Siteu ñeme, ndax loolu doon jéem ci Modou Lo échec ci Balla Gaye réussi.
Mais Balla Gaye nag moom ku ko timba mu rambal la ko. Moom Balla Gaye moom wax dëgg yàlla moom boo waxee midi 13 heures mu génn tontu la. Yaa ngi comprendre? Mais na Balla Gaye 2 may na xam ne am na combat.
Xam naa na combat.
Xam Balla Gaye 2 mooy favori ci combat bi. Mbaa xam nga loolu?
Si.
Favori bu ñëwee ci làmb lu mu war a wane?
Fulla fayda jom.
Jëlee fi mbër mi. Balla Gaye 2 li gars yi tële loolu la war bëgg a ñëw réussite. Moo taxaw moom Balla Gaye 2 mu ne combat bu la neexee ba mu am arbitre. Mu waxaat moom Balla Gaye mu ne nañ tëj, nañ jël suñuy kase yi teg ko, ku rek lañ dagg sa xaalis. Moo wax loolu. Te combat bi rek la ciy arrangé Balla Gaye tuuti. Man Abou Sefa, man dama ne Balla Gaye combat bi reculer ko ci xaw a arrangé.
Reculé wu.
Non, na reculer tuuti, bu mu offensé wuti Siteu. Siteu mbër du dal ci kawam. Qualité Siteu laay wax. Mais Siteu tamit bu ko Balla Gaye gëddee, bu mu fa taxaw, lam doon def bu mu ko bàyyi. Bu ko bàyyee virgule, Balla Gaye def ko benn benn voyage. Waaw, mais li Balla Gaye naan amul recul, non, am na recul. Combat bi na recul am. Waaye bu recul bi nañ nekk ci Balla Gaye. Balla Gaye nañ jël combat bi sëf ko Siteu. Yaay xale, yaa bëgg dara ci làmb, kaay nga utiliser sa xel nga ñëw bëree. Bis bu Balla Gaye indee kàddu yi ko Siteu wax yëpp, mooy da koy bëree waale géej baay ngoon googu duñu reer, duñu añ. Duñu añ, duñu reer, duñu ndékki. Siteu, barke Sëñ Tuubaa, xale ba mag du ko yëndu. Ñu koy
Mais Abu, xam lu ma jaaxal, ñoom ñaar ñëpp say mbër lañ. Abu, est-ce que am na instant bi mbër, benn mbër bu ko ci contacté woo ko?
Non, man aw ma mbër ci combat lamb. Man lamb ba Dana la ama mooy sama mbër, génn ci li nga ne.
Mais da ngay liggéey ak ñoom. Ah, mais da ngay liggéey ak ñoom.
Liggéeyu ma ci kenn.
Mais combat Siteu ak kii, gis nañu nga taxaw ne Siteu ngay jàppale.
Di Siteu.
Combat Balla Gaye Tapha Tine, gis nañ tamit nga ni Balla Gaye.
Ba ma sama yoon ñëw ci combat bi, ki le maire gagne ku daan.
Ci maandu.
Barke man.
Mais ku la ci contacté wala?
Non, Yàlla xam na ne jox ma rek.
Loo ci liggéey?
Non, man lamb dafa métti léegi, banaa léegi quoi.
Abu, ngeen la.
Billaay dafa métti, barke Sëñ Tuubaa.
Bàyyi nga.
Bàyyi la ma fukki sama mbokk mi rek. Waaw, pël bi kooku sama mbokk mi dere la, sama fekkee dama abloo fiy def. Waaw, dina ñaanal daal Yàlla defal leen jàmm ak salaam.
D'accord.
Defal leen réussite totale ñoom ñaari mbër yëpp. Yàlla may Siteu wér wérle. Xam nga Siteu ku baax la. Wax dëgg Yàlla doomu gor la. Balla Gaye ku baax la, doomi gor la, jàmbaar la, lion de Guédiawaye. Di nit ko xam ne nit ku jàmbaare la. Waaw, lu waaye gàtt dégg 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 xam nañu tamit nag ay doomu Guédiawaye lañu. Yaa ngi comprendre? Wax dëgg Yàlla am daal combat la comme combat yëpp. Am na loo xamante ne nag léegi damay mal pour nekk ci, parce que day dem ba après day indi sa liggéey, day indi ay pression ba yàq sa, commencé yàq sa liggéey. Yaa ngi comprendre? Ñoom ñaar ñëpp ku ne dama sëkk ak yow dara, kóllëre rek la, relation képp la. Li Balla Gaye nekk sama xarit, noonu la Siteu nekk sama xarit. Mais nag gën a jege gën a yay. Balla Gaye 2 nag, ah, sama Balla Gaye 2 la, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Barki Sëñ Tuubaa, luy dal lu luy loo xam ne lu bon la, luy dal doomu adama, Yàlla bu mu dal Balla Gaye 2. Nit bul nëbbu sa nit, sama xarit la. Di nga ni Siteu nekkee suma nit, Balla Gaye noonu nekkee suma nit. Yaa ngi comprendre? Balla Gaye laa gën a jaxasool Siteu. Dëgg rek a neex Yàlla suñu borom. Man nag combat bi noppi daf ciy gën wax, mais daal di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di wax ne damay bañ ñuy yombal Balla Gaye combat bi te yombul ci moom. Dama dégg ñu bari naan Balla Gaye doo ma ko mën, ni mu def Tapha Tine, ni mu def Siteu du Tapha Tine, Siteu du Modou Lo. Siteu mooy Siteu, Siteu mooy Yàlla min Yàlla min a feeña, Siteu mooy tarkindaa bi.
D'accord.
Mais Balla Gaye 2 mooy le lion de Guédiawaye. Lamb bu doon téere la, Baqara ba Naas, Balla Gaye da ko wàcce mokkal ko. Mais Siteu mooy saar bu gën a tëj ci àdduna. Laaj ma mooy ban saar?
Mooy ban saar?
Mooy uyaayol kaafiruuna.
Waaw.
Siteu mooy uyaayol kaafiruuna.
Léegi wala ñu tàggoo tàggoo bu dul tàkkali ko. Sa Thiès Zarko, combat bu taxaw na.
Sa Thiès Zarko, c'est la même chose. Beneen combat la tamit ci biir combat yi. Li Sa Thiès bëreeg Zarko 2011 jàpp 2015 bi, su ko bëriwaatee ci 2025 bi, Zarko daan ko. Waay.
Ni mu bëree woon bu ko bëree.
Waaw, xeexu heure bëre heure lan la. Zarko màgg na. Zarko li mu perte ci ay 10 ans la ñu gagné ko ci 2 ans. Mbay Guy gi, Diène Kairé, Ada Fass, Baye Mandione, Gris Bordeaux, def na palmarès de. Saa combat examen yëpp da koy échec, amul benn bu mus a réussir. Moo contre rek, loolu du examen bac, loolu BFEM la woon. Bac moog Eumeu Sène la woon, mu échec ko. Beneen bac moog Boy Niang, mu échec ko. Mu ñëwaat beneen examen CFO moog Malick Niang, mu échec ko. Mais nag ay moromam gàcce ngalaama, Sa Thiès bokk na ci mbër mu gën a nekk gën a néew defet.
Ba pare ñi mu daan ñëpp, wax dëgg Yàlla dégg nañ daal de.
Mais Sa Thiès ko daan ba léegi ñu ngi ci lamb di toj. Mais nag Malick Niang képp moo ci nekk ci lamb.
Siteu mi mu daan mi ngi nii.
Mu ngi bëri titre roi des arènes. Sa Thiès maanaam boo bëggee dégg-dégg.
Kenn gënu ko fi palmarès.
Waaye yow lamb moo ci ëpp doole moom ak Franc. Samay wax du neex. Sa Thiès, Franc, Reug Reug, Lac de Guiers 2, billahi ñoo ëpp doole ci lamb, surtout Sa Thiès. La ilaha illallah.
Ñeme entraînement.
Feer la ci yaram, bu dalee sa kaw till ngay dégg. Zarko nag cardio la ëpp mbëri, xool bu baax, cardio bi baax na, bopp bi dëgër na, dof bu xam xaalis la. Waaw, Zarko. Et puis am na xetoo bëree bi muy bëree. Ah, pop pop pop.
Arrangé na Sa Thiès.
Bu mu diib, bu diibee day Zarko day avantage wu. Te Sa Thiès dem jàngi xeex. Waaw, xeex pang pang. Waaw, dem defi ko parce que ba pour mu daan Zarko, il faut mu duma Zarko ba Zarko perturbé wu. Mais Zarko mi ma gis fu mun xeex contre Gris Bordeaux, ba Gris Bordeaux sampoon jaaga, Zarko da koy dóor. Dina Gris Bordeaux joxe boppam, xam na ko.
Aca, fi may jeexale ak yow, parce que taxaw na Franc Eumeu Sène.
Franc Eumeu Sène, Eumeu Sène mën na daan Franc, Eumeu Sène mën na daan Franc, Franc mën na daan Eumeu Sène. Mais ba Eumeu Sène daanee Franc, sens lay doon ci man. Waaye Eumeu Sène dàq bëre Franc, ëpp bëre bu sew. Mais est-ce que mën nañ ci Franc dara?
Franc kon yow jàpp la nga waxoon ba tey, jàpp góor gis nga ko mën ci moom dara?
Déedéet, ñaari mbër képp wala ñetti mbër.
Muy kan?
Sa Thiès, Reug Reug, Lac de Guiers.
Mais ñu ci def?
Mënuñ ci moom dara, billaahi. Dañ toogaat waxaat ko. Yàlla ñu may fekkee ak tal ko. Franc dañoo jëflante ak moom.
Dafa dëgër bopp. Dégg naa da ngeen dugg kër Franc.
Dañoo jëflante. Dañoo jëflante ak moom rek.
Mais dégg naa da ngeen dugg.
Fatma Dia sa tàggatool.
Mais dégg naa waa kër Ama Baldé dañoo dugg kër Franc.
Franc dañoo jëflante ak moom, xam naa mbër la.
Mais dégg naa da ngeen dugg këram, dëgg la. Man moom loolu moom ki ma ko wax moom si yéen ci yéen la.
Ah, xam nga lambu jeex na.
Mais da ngeen faa dugg.
Franc daan na Ama Baldé.
Waaye nan ngeen def ba dugg kër Franc te yëgoo leen ko?
Fatma, lambu kenn xamul lu mu doon, lambu du diine du islam.
Loolu yéen ba ngeen dugg kër Franc, xanaa dañ leen a muur.
Jërëjëf Fatma Dia.